Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di ñaan jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ni ñu koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci ajjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Ginnaaw loolu it, niñ ko tàmmee di ànd ak yéen rek, ñaare ajjuma ju ne ci tegtal yi, ñaare ajjuma ju ne ci tegtal yi. Tey nag dañ leen a indil tegtal boo xam ne ñaare léeg-léeg day dal xale yi te dañuy yéex a tàggoog moom lool, donte loo xam ne naturel la sax, waaye day am ñoo xam ne dañu koy yéex a bàyyi, muy yuut. Yuut nag mooy koo xam ne fu mu toll rek gémmiñ gi day tooy lu bare bari, muy xale bu yuut. Am na ñoo xam ne xale yoo xam ne dañ koy yéex a bàyyi lool sax. Tegtal bii ma la ci bëgg a jox nag lu am solo la. Ñaare boo koy faral di ko jëfandikoo rek, Yàlla mën naa dogal moo gaaw koo bàyyi, incha Allah, mu tàggoog moom. Mbonaat yaakaar naa moom la tubaab di wax tortue. Tortue, wolof tudde ko wala arab tudde ko as-sulaxfaat. Yu mag yee mag nag ñu ngi koy tudde wuu wuu, moom la ko wolof di wax, yi nga xam ne maanaam dañ ciy toog mu yóbbu nit ñi. Mbonaat moomu nag bokk na ci rab yi nga xam ne yu mën a gudd fan lool lool lool, te bokk na ci rab yi nga xam ne bari na njariñ lool, te borom subhaanahu wa taala bari na kiimaan yim ciy def, te borom bi subhaanahu wa taala bari na njariñ yum ci def lool, ndax moom wax nañ ne buy nàmpal doomam da koy xool rek mu daal di suur. Bu ko defee mbonaat moomu nag, boo ko xoojee ci ndox wala boog nga fekk ndox mi nga xam ne dafay faral dafa dugg rek, boo ca tàngee, bu ko defee nga jox ko xale bi mu ci naan di ca sangu rek, Yàlla mën naa def bam dem ba tàggu yuut. Ba tey it ndox moomee bari na ñu koy fajoo ci wàllu asma, moom it lu ci am solo lool, ay faral di ko naan. Bu dee koo xam ne asma da ko sonal, moom it bu koy faral di ko jëfandikoo, bu ko fajutit mën na ko wàññi bu baax a baax a baax. Muy mbonaat moomu, ndox mi nga xam ne dafay faral di fa nekk rek, dafay xooju rek, boo ca tàngee di faral di ci naan suba ngoon, bu dee ko xam ne dafa am asma, bu ko fajutit mën na ko wàññi lool. Bu dee xale boo xam ne moom it day faral di yuut, moom it bu ko dee jëfandikoo mu ci naan di ci sangu, dana tàggoog moom. Yi mag yi daanañ ko faje lu mel noonu, te tegtal bu ci am solo la lool lool lool. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci ajuma ji, doon ko partagé ak yéen. Kon di la fàttali rek ngay woy di abonné ci chaîne bi, ndax moo koy dundal te bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.